Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira. Di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci suñ bunt boobu ba tey, di buntu pexe seytaane ci sànq doomu aadama. Ñu war a jeexal bunt boobu tey, incha Allah. Kon bokk na ba tey, mbokk jullit ñi, ci mbir yi nga xam ne dafay dimbali seytaane ci nit ki ngir mu mën a def liggéeyam bu baax. Ginnaaw bi ñu waxee réer mooy ñàkk jàng, waaye topp sa bakkan, ñàkk sellal ci sa jaamu Yàlla. Beneen bi ci des mooy lu ñu tuddee ak sàggante, ak càggan, ak ñàkk bàyyi xel li nga xam ne mooy seytaane. Loolu bunt bu garaaw la, bu doy waar, boo xam ne seytaane da ciy jaar nit ngir sànk ko, muy ak sàggante, am xel mu dal lool sax. Léeg-léeg dangay gis doomu aadama joo xam ne xelam day dal lool, calculé wul, maanaam bàyyiwul xel ne ak dund aw dundam léegi mu jeex. Moom day jàpp ne moom dina fi dundaat ay at yu baree bari. Moo tax day jàpp ne li mu nekk di ko def nii ci lu neexul Yàlla, passe-temps la koy jàppe, passe-temps. Waaye xelam da koy jox confiance bu rëy ne balaa ngay dee dinga ko bàyyi. Subhanallah. Muy bunt bu garaaw boo xam ne wax dëgg mën na alak nit, mën na alak nit, mën na indil nit ki jafeñ-jafeñ bu rëy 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 rëy. Mooy nit ki di dund, di yoru, di jëflante jëflante goo xam ne neexul suñu Borom subhanahu wa taala. Ànd ak loolu mu yor xel mu rëy moo xam ne ak fit mu rëy moo xam ne day jàpp ne moom li muy dund nii noonee la, wala boog mu jàpp ne moom xëy na balaa muy faatu dina bàyyi, dina soppeeku, dina changer, ànd ca ak xel mu dala dala dal. Loolu ak càggante gu rëy rëy la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne: annaasu niyaam fa ida maatu tabahu. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne nit ñi daal dañoo ne ci ay nelaw, waaye bu ñu faatoo rek dinañu yeewu. Beneen bi ci des mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne woon: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, wal aajizu man atba'a nafsahu al hawa wa yatamanna ala Allah. Mu ne ki nga xamante ne ni mooy ab yambar, mu ne ki nga xam ne mooy ki muus dëgg, mooy ki nga xam ne xeex na ak bakkanam ba tër ko, teg ko ci lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ki nga xam ne mooy ki yaafus, tayal, sàggan, di ab yambar, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na mooy ki nga xam ne daa topp bànneex bakkanam, sàggan lool sax ci diine, ba pare nag ëpp ñëpp yaakaar fa suñ Borom subhanahu wa taala. Waaw, loolu dàqantewul ak nit ki di am yaakaar yërmaande suñ Borom tabaraka wa taala, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne: laa taqnatu min rahmatillah. Bu leen découragé mukk ci yërmaande suñ Borom, bu leen yaakaar, bu seen yaakaar ba mu yàqu mukk ci yaakaar ci ngërmaande ak njëggal suñ Borom. Waaye nag yaakaar gi day ànd ak fàggu, yaakaar day ànd ak fàggu. Nit ki mënoo jël yoon wu safaanu, mënoo jël li nga xam ne mooy yoon wu baaxul, dëddu diine, ñàkk topp Borom bi tabaaraka wa taala, ñàkk jëfe diine, ànd ak sa ñàkk jëfe diine googu yépp ngay yaakaar yërmaande Yàlla subhaanahu wa taala. Déedéet, loolu mënta sotti. Lu tax? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki wax ci Alquran ne: rahmati wasiat rahmati kulla shay wa saaktubuha lilladina yattaquun. Suñ Borom tabaaraka wa taala nee na sama yërmaande yaatu na ba ñëpp xej nañ ci, waaye Borom bi nee na maa ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñooy way ragal Yàlla yi. Loolu aaya Alquran la, wax ju leer, wax ju dëggu, wax ju dëggu dëggu la, ab jàjj bu wér la ñeel ñi nga xam ne dañoo jël yoonu seytaane, dañoo jël yoonu caaxaan ba noppi nag bu ñu waxee ñuy référé woo ci yërmande Yàlla gu yaatoog waxulu majar. Lii day Borom bi moo ko wax, suñu Borom day moo ne sama yërmande yaatu na yaatu waaye woo xam ne ñëpp xej nañ ci, waaye la muy yaatu yaatu yépp Borom bi nee na maa ngi ko jagleel, gis nga, maa ngi ko jagleel way ragal Yàlla yi. Kon kat fexeel kat bokk ci ñi nga xam ne mooy way ragal Yàlla ya, su ko defee yërmande Yàlla wu yaatu woowee nga mën caa bokk.
Mbokk jullit ñi, bu lu lépp jàllee, ñu dikk nag ci li nga xam ne mooy faj gi. Faj mooy faj ki nga xam ne bunt yi ñu fi wax yépp, képp koo xam ne bëgg nga mucc ci bunt yi, bëgg nga cee mucc, képp koo xam ne bëgg nga seytaane du la mënal dara ci gàllankoor la, ci tegal la ay pexe, indil la ay ndëgg sërëx ngir sànk la, bunt yi daal ñu fi wax, ku ci bëgg a mucc ana nooy def? Bi ci jiitu mooy al imaanu billah, mooy gëm Yàlla gu dëgër këkk. Waaw, gëm Yàlla gu dëgër këcc goo xam ne waxuma la sax seytaane, waaye àdduna ak li ci biir, bu ko seytaane jëfandikoo woon du man ci yow dara, te loolu lu mën a nekk la. Waaw, nit ki yor ci ak gëm Yàlla goo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon na saxaaba yi ne leen seytaane lompoñ na fi mu ne nii ci ñu koy jaamoote ci kaw suuf. Waaw, maanaam seytaane fi mu ne nii mënatu la aaya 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 aay ba jullit ñi di ko jaamu ci kaw suuf, waaye nag dafa am yu sew sewaan yoo xam ne fa la leen di jaar di leen fa kar. Kon nit ki nga xam ne bëgg naa mucc ci seytaane, amul lenn lu mu mën a jëfandikoo ngir mucc ci lu dul ab gëm Yàlla gu dëgër këkk, gëm Yàlla gu dëgër këcc. Ndax kat borom bi tabaaraka wa taala mooy ki wax ne innahu laysa lahu sultaanu ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Suñ borom tabaaraka wa taala mu ne seytaane, innahu moom seytaane, laysa lahu sultaan, amul kattan, amul pouvoir, ala alladina amanu, ca ña nga xam ne ñooy way gëm Yàlla yi, wa ala rabbihim yatawakkaluun, te ñooñee nga xam ne ñooy way gëm Yàlla yi, ci Yàlla lañu wàkkirlu, Yàlla lañu bàyyi ak seen mbir. Moo tax ñaari mbir yi faw nga assuré ko ngir mucc ci pexe seytaane de manière générale, mooy defar sa xol bii ba doo ci gëm kenn ku dul Yàlla, comme ni ma ko waxee woon démb. Waaye it nga jël li nga xam ne mooy sa wàkkirlu daal di koy aj ci suñu borom subhaanahu wa taala, wóolu Yàlla képp, doyloo Yàlla képp, sukkandiku ci borom bi tabaaraka wa taala ba jeex tàkk. Beneen bi ci des mooy nag nga jàng, sàkku xam-xam. Jàng dinay musal nit ki ci seytaane, ndax kat boo jàngee xam-xam bu wér, mooy jàng sharia goo xam ne gu leer nañ, gu tukkee ci alquran ak sunna, kooku dalay day dimbali nit ki ci seytaane man koo sori. Waaw, jàpp ci alquran ak sunna, bàyyi lépp luy bidaa ak bokkaale, kooku day tax borom bi tabaaraka wa taala muccal nit ki ci seytaane, day tax seytaane dootu am ci bunt, ndax seytaane kat bunt yi lay jaar nit ki, muy bunti bokkaale Yàlla wala bunti bidaa. Képp koo xam ne day jëfandikoo bokkaale, kooku mënta mucc ci seytaane mukk ci àdduna. Waaye ki nga xam ne day def bidaa, kooku it mënta mucc ci seytaane, ndax ñaar yi yépp benn bu ci nekk day indi ak ñàkk sellal. Ki nga xam day bokkaale Yàlla day ñàkk sellal ci jaamu yàllaam, ki nga xam day def bidaa day ñàkk sellal ci topp gi muy topp yonent bi. Ndax képp koo xam ne jaamu gi ngay jaamu Yàlla yaa ngi koy sellal, kooku la muy tekki mooy bokkaale doo ko def. Waaye képp koo xam ne ni muy jaamoo Yàlla da koy sellalee topp yonent bi alayhi salaatu salaam, maanaam topp gi muy topp yonent bi da koy sellal, kooku it day bàyyi bidaa. Te ñaari aspect yi ñoo mën a bloqué nit ki ëllëg yawmal qiyaam, muy bidaa ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ku suñ borom tabaaraka wa taala dimbali ba nga góorgóorlu ba leeral sa diggante ak bokkaale, nga set ca wicc, waaye lépp it luy bidaa nga bàcc wacc ko bàyyi ko, kooku wax dëgg fa Yàlla mën ngaa am ngërmaane suñ borom tabaaraka wa taala. Beneen bi ci des mbokk jullit ñi mooy tudd Yàlla, mooy zikrullah, tudd Yàlla. Loolu it muccuwaay bu am doole la ñeel pexe seytaane. Borom bi tabaaraka wa taala wax na ci suratul Araf mu ne wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'idh billahi innahu samiul alim. Suñ borom tabaaraka wa taala mu ne amaat na day, amaat na seytaane laal la aw laal. Waaw, seytaane bu la laalee indil la aw lor, borom bi tabaaraka wa taala ne fasta'idh billah, nee na na nga muslu ci Yàlla. Suñ borom day innahu moom sami' kuy dégg la, alimun ko xam la. Kon zikrullah kooku day muccal nit ki ci seytaane ci kàttanu Yàlla. Zikrullah nag buñ ko doon tënk mën nañ ko tënk ci azkaaru sabaax wal masa, muy ñaani suba ak ñaani ngoon. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñu terewee ay takk téere, tere ñu ay xarfa xuuf ak sangoo saafara ak yu ni mel, daf ñoo indil ay ñaan yoo xam ne dañuy xëy fajar gi wax jàng ko, bu ñu xëyee timis gi, bu ñu gontuwee jàng ko. Mu doon ay kaaraanga yu dëgër këkk, ay protection yu wóor, ay muslaa yu leer yoo xam ne day dëppoog diine, dëppoog sunna.
Waaye nga am ca ak tuyaaba, waaye am ca li nga xam ne mooy ay muslaay. Yooyu ku jàng nasaraan, demal nga wuti téere boobu tudd La Citadelle du musulman, dañ ko fekk ay ñaani subaak ñaani ngoon yoo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale, muy ay muslaay ñeel ab julit. Waaye it ku jàng larab, muy arab, demal nga jënd téere boobu tudd Xusnul Muslim, wala nga dem ci sa téléphone nga téléchargé ci Play Store bi, nga téléchargé ci Play Store bi, da ngay dem Play Store nga téléchargé. Bu dee français ngay jàng, nga téléchargé La Citadelle du musulman. Bu fekkee nag arab ngay jàng, nga bind Xusnul Muslim. Xusnul Muslim boo ko bindee rek dina la wàcceel téere yi nga xam ne dafa làmboo ak muslaay yonent bi alayhi salaam jàngale, nga daal di ci wàcc benn téere, tàmbali di ko jàng. Ay ñaan la yoo xamante ne nii yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale, muy ay muslaay yoo xam ne day muccal nit ki fii ci àdduna bi, waaye muccal ko fële ci àllaaxira. Noonu la ko yonent bi alayhi salaam waxe. Ñaan bu nekk boo ko jëlee, muslaayam day làmboo àdduna ak àllaaxira. Kookoy nga jàpp ci, bu ko defee mën a bàyyi lépp luy xarfa xuufa, lépp luy boggalle, lépp luy saafara, lépp loo xam ne ay nit ñoo ko xalaat defar ko, lépp sukkandiku ci seytaane, nga daal di koy bàyyi, daal di jàpp ci li nga xam ne moom la sa yonent alayhi salaam indil. Misaal gi ma ciy joxe mooy yonent bi alayhi salaam nee na képp ku xëy jàng ñetti yoon qul wallahu ahad, ñetti yoon qul bi rabbil falaq, ñetti yoon qul bi rabbin naas, teg ci benn ayatal kursiw, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Yàlla suñu borom dina la muccal. Gis nga, dina la muccal ci lépp luy lore. Jeex na. Loolu waxi yonent bi la, du caaxaan. In laa yantiqu anil hawa. Yonent bi alayhi salaam du waxantu, du wax ngir wax. Lépp lu mu wax dëgg la, te lépp lu mu wax suñu borom def ko, alayhi salaatu wasalaam. Te moom moo wax ci xadis yu wér ne képp ku xëy ci ñetti saar yi, xëy ci qul wallahu ahad, xëy ci qul rabbil falaq, xëy ci qul rabbin naas, jàng ko bi nga jullee ba noppi fajar gi, nga jàng ko, raay ko saw yaram, yonent bi nee na Yàlla dina la aar. Allahu akbar. Suñu borom dina la aar ci lépp luy lore. Lépp nag la wax, lépp luy lore, lépp loo xam ak loo xamul, loo gis ak loo gisul. Kon loolu boo xëyee jàng ko te gëm ko, dama jàpp ne doy na sëkk ci kaaraay, ci kaaraange, doy na sëkk ci muslaay. Waaye yonent bi it mu ne boo gontoo it nga jàng def ko, maanaam boo jullee tàkkusaan ba noppi it nga def noonu, wala boo jullee timis ba noppi nga def noonu. Bu ko defee am nga kaaraange guddi gi yëpp ba fajar jot. Waaw, teg na ci sax ne booy dem bay tëdd sa kaw lal, nga dajale say loxo mel ni kuy ñaan, jàng qul walaahu ahad, jàng qul rabbil falaq, jàng qul rabbin naas, ëf ko ci loxo yi, raay ko saw yaram yëpp, def loolu ba muy ñetti yoon. Yonent bi alayhi salaam ne na suñu borom da lay aar. Loolu doyul, mais da lay yónnee ay malaayika yoo xam ne malaayika yi dañuy nekk di la protéger ci kàttanu Yàlla ak ndigalam ba fajar gi jot. Benn seytaane wala lenn luy lore du la jege, incha Allah. Kooku mbokk jullit ñi, ab jullit bu gëm lii, jàng lii ci ab téere, gëm ko ne yonent bi mooy ki ko wax, mu gëm ko, dama ne jullit boobu daa war a am xel mu dal, daa war a am xel mu dal, dalal xelam ne moom kat boo xëyee jàng ko kat, nga xam ne yow kat mucc nga ci seytaane sa bésub tey bii, mucc nga ci seytaane sa bésub tey bii. Kon loolu jàpp naa ne moo gën a dëgër di woo ay saafaraak di takk ay téereeg ay ndomboog yu mel noonu. Dama ne ndombo yeeg saafara yeeg téere yeeg boggalde yeeg muslaa yi gaa yi di jëfandikoo, dama ne loolu bu amoon benn njëriñ, Sénégal mooy gën a développé ci àdduna bi. Ndax Sénégal kat boo fi doo boo fi boo fi boo fi boo fi génnewee ñi nga xam ne duñ xëy di laal saafara, ñi nga xam ne duñ xëy di wékkoo ay téere ki ndombo, lii des ci askan wi lu néew la. Waaw, luy des lu néew la, lu néew a néew, lu néew ci askan wi ñooy xëy wàkkirlu ci Yàlla, génn liggéey. Lu néew ci askan wi ñooy xëy bàyyeeg seen bopp Yàlla. Lu néew ci askan wi ñooy xëy def ay ñaan yii ma fi wax rek, raay seen yaram dem, doy loolu sëkk nag. Waaye lu baree baree bare ci askan wi, bu ñuy xëy faw ñu tuur am ndox seen buntu kër yi, jàpp ne loolu buñ ko defut jafeñ-jafeñ mën naa am ci kër gi. Ñu baree bare ci askan wi bu ñuy xëy, buñ génnee tase góor dañuy dellu wala jigéen dañuy dellu di gaaflu. Lu baree bare ci askan wi bu ñuy xëy faw ñu wékk ko ay téere, wékk ko ay boggalde, takk fii, takk fii, xëcc fii, takk fii, ngee yeew fii, jël saafara, jël butéel bi yëngal, diwoo, sangoo, lu ne ñu dugg ci, jàpp ne loolu lu leen di indi avancement la wala ak yokkute ci kaw suuf. Loolu ak dellu ginnaaw la, ak lompoñ ci gëm Yàlla la, ñàkk wóolu Yàlla la, ak réer la, ak ñàkk xam diine. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq, ñu teg suñu baaram fii nag ba beneen yoon, ndax bunt bi kat jeex na, waaye beneen yoon incha Allah sawaat amaana ñu ubbi beneen bunt. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te nangul ñu mboolem suñuy góorgóorlu. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.